Xalaat ku si nekk nag ak commentaire ba nga ci andi, waaye nag ñoom ñëpp seen kàddu fa ñu koy daanalee moo di faw yoon def liggéeyam, na mbir yi leer. Ñu ànd si ajaratu ay soñ ñi ngëmandaani Maxiga.
Juste un commencement, c'est normal que bu nu incriminer ay nit, de faire des enquêtes.
Góor gi ñu dajeel ca wetu Mermoz, romb 50 at, ne am na mbégte ci génn procureur de la République.
Bàyyi mu dem, mais comme cette fois-ci ils ont demandé, ils ont saisi la direction des investigations criminelles pour ñu def ay enquêtes, attendons voir.
Sorewul lool Mansour, ñu fekk ko ci kaw motoom lii leenu dénk.
Ci xalaat boo xamante ni dañ koy rafetlu. Dañuy dajale fond ba pare, am ñoo xamante ni dañ koy jël di koy def ci seeni poche wala seeni kii, loolu daanaka du yoon.
Bu nu sukkandikoo ci ñaari citoyen yi ñu dajeel def te dara fekk mën na fee jeex.
Dañu war a def ay investigation ci loolu noonu ngir xaalis bi mën a dellusiwaat, te képp ki nga xamante ni tamit laale nga ci tamit, daan yi nga xamante ni moom moo ci war tamit dañ la ko war a teg.
Def naa loolu moo normal, mais laissons les choses, la justice faire son travail, c'est très important.
Gannaaw communiqué bu procureur de la République génnee, képp ku nga xamee ni danga cee bokk, dinañu la indi ci kanamu yoon, teg la ay daan.
Division des investigations criminelles yàggatul dara dana door Simon Faye li nga xam ne moo di liggéey ba ko procureur de la République sant. Askan wi nag nee nañu ñoom lu mu ci manti doon na mbir yi leer, loolu rek moo leen tax a jóg.
Na mbir yi leer parce que loolu la ñu yàgg wax. Et puis division des investigations liggéeyam du yàgg mu door, parce que bu ñu fàttalikoo communiqué procureur def leen ne woon sans délai, maanaam nu mu gën a gaawee def leen enquête préliminaire. Donc amul xaar, ci procédure boobu lañ nekk. Unité spéciale bi nga xam ne tam teg nañ ko, du ñu ay cuune. Déjà dik rek ay enquêteurs yu chevronné ñoo fa nekk, yu xarañ, mais unité bi dañoo jël ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu koom. C'est vraiment des spécialistes de la finance. Voilà, ñoo xam ne dinañu def seeni enquête, doog a jébbal rapport wala boog seen PV d'audition ki nga xam ne moo leen ko sant, te du kenn ku muy procureur. Convocation yi ñu ngi koy defar, amaana ñenn ñi sax jot nañu. Te ci biir loolee également ñu jàpp ne képp koo xam ne xëy na takkal nañ la ci rapport bi, tudd nañ ci sa tur, dem na sax ba ñu war laa mën a tere nga génn bitim réew. Loolu yépp ngir saa yu la yoon soxlaa mën a jot ci yow, woo la nga ñëw wuyu si. Leneen li ma ciy doole également mooy fii yaakaar nañu ne xëy na lii peut-être ab jéego la pour impunité mën fee jóge.
Mbir yi ñeel
Mais li ñuy sóoraale également mooy ñu ngi toll ci atum 2013, 2023, autant pour moi, 2024 war a am élection. Muy Macky Sall, muy keneen ku nar a nekk mbëru majorité présidentielle, xëy na dinañu soxla tuuti ragg seen der par rapport ak li nga xam ne moom la ñu jaayoon askan wi ci gestion sobre et vertueuse, maanaam yorin gu sell te ànd ak vraiment jikko yu baax ak népp nuñ ko mën a déggee. Loolu tamit ñoom soxla nañu bu ñu tollaa ba fii, du ñàkk ñoo xam ne dinañ leen sacrifier. Mais est-ce que dage yi ñu ci tudd ñoom dinañu nangoo dem ñoom kese? Wóoruma. Ministre yi ñu ci tudd également, gis nañu presse du jour, notamment La Tribune, ne am na ministre yu nangoo remboursé, peut-être xëy na pour ragg seen der wala boog pour mucc ci yëf yi. Mais lu ci mënti am ba des, gis nañu wala boog déggees nañu ne ci jamono ji gars yi ci bureau yi ñu ngi waajal. Ñu ngi waajal, ñenn ñi amaana nelawatuñu parce que ñu ngi préparer seeni ay dossiers, parce que leer na leen ne dinañ leen woo, parce que tudd nañ leen ci rapport bi. Lu ci mënti am ba des mooy askan wi mi ngi xaar di xool également justice na lay mujjee ak yëf yi, ndax koppar gi ñuy laam-laame bu naree dellusiwaat ci kees gi dina ñëw am déet.
Mu ngoog, mu ngi koy junj. Am na ci yéenekaay Groupe des médias li mu wax ne kon am na ci ay ministres yu taxaw ngir nag rembourser. Beneen yéenekaay di wax ne rapport bi du dara, am na rapport yu nga xam ne gestion publique la 2018, 2019, 2020 yoo xam ne ñoo gën a doy waar. Kon jaw des na xam mbin.
Oui, Simon abordé na benn aspect question bi, mais beneen bi may gën a appuyer rek mooy lu jëm surtout ci virginité bi nga xam te ne ni président bëgg na ko am justement par rapport ak li nga xam ne ñi ngi ko doon toppee depuis bu mu nekkee président de la République ba léegi. Ay do bi la yenn dossier maa ci teg sama conc, yenn ñi nga xam te ne nii dañoo ànd ak moom Def naka sudul noonu, yoon di leen ci topp ba léegi mujjul fenn. Donc loolu jàpp naa ne tey jii nii moom ci boppam dafa bëgg li nga xamante ne nii moom la ko nit ñi de gën a ŋàññee, parce que ci lu jëm ci wàllum bilan quand même am na bilan, loolu kenn waxatu ko, mais ci lu jëm ci wàllum impunité, gestion sobre et vertueuse bi nga xam ne Simon Faye mi ngi ko doon wax, mais loolu tey jii nii la am jafe-jafe, te loolu dafa dem ba dagg lu ñuy tuddee la courroie de transmission entre moom ak li nga xam ne moom mooy askan wi, parce que loolu relation de confiance lu tudd. Tey bu demee ba nga xam ne loolu lu ci bëri yàqu na, lan moo ko waral? Jàpp nañ ne kumba am ndey ak kumba amul ndey gu jëm ci wàllum yoon la. Lu ko waral mooy parce que say nit dañuy def loo xam te ne nii kat jaaduwul, sàcc alalu askan wi ba pare te dara du leen ci fekk. Loolu yëpp nekk na loo xam te ne nii lu ko sonal la. Maintenant nag il faudra tey jii nii retard boobu nga xam ne am na ko justement à quelques mois de la présidentielle, mu xool nu muy mën a def ba jubantiku pour kat nit ñi mën a amaat peut-être confiance ci li nga xam te ne nii moom mooy son parti di l'APR, parce que du ma wax moom président de la République surtout muy Macky Sall, mais muy parti APR surtout, parce que legs la, héritage la boo xam ne daf fi nekk ba léegi, parti politique la boo xam ne dafa am xemmemteef des ci wàllum politique. Donc boo xoolee, gis nga même rapport yii Source A wax, mais boo xoolee ñi ci ëpp ci Cour des comptes doon fa liggéey, retraité sax, dañ leen a réquisitionné après. Dañ leen jëli ci waat effectivement pour ñu lëñ ba daat yenn yenn dossiers yi nga xam te ne ni dina tax tey képp koo xam te ne kii kat jàppoon nañ ne da nga luubal alalu askan wi, dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan ba boo fayu dit li nga xam ne moom mooy article 152, 153 ak 151 bu kii code pénal bi dina mën a tax ñu mën ko appliquer jëmale ko sa kaw. Loolu nag su boobaa day bëgg a gañewaat confiance sénégalais yi ci ne kat yéen a nga ma doon ŋàññi ci ku ma am ndey, ku ma amul ndey, tey justice bi ñi ngi nii, ñi ngi def seen liggéey, te dina tax kon lépp li nga xam te ne nii tegoon ngeen ko sama der ci wàllu boobee, tey jii nii ràgg naa ci sama der.
Am na ñu may wax ne kon centre de formation professionnelle yi foofee it am na ci ay njiit yu nga xam ne dañuy doxalee faw ñu gëstu seen i mbir. Kon nag rapport gestion publique bi danañ faw ñu bàyyi ci xel. Donc am na message yu may jot, loolu dina ci baax. Ñu wutali sa Tëngéej. Tëngéej, ni ma leen ko waxee ci ndorteel ni dañu fa soobu ci liggéey. Lu ko jiitu nag dañu dem foofee nga xam ne moo di sa Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh bokkoon na si seen i jafe-jafe, maanaam yoon wu jàkk. Yoon woowee nag daanaka ak saafara lay doon, ndax nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum équité sociale waaye it waa Promoville la àndaloon, dem nañu fa, nemmeeku nañu, xool ndax nees mën a def ba liggéey bi daal di jàppandi. Ñaari yoon ñu ngi ko fay xaarandi ngir door fa liggéey ba, yoon yu nga xam ne bu ci nekk 3 kilomètres lay def. Mu daal mbégte sa askan wa. Liggéey ba ñu ngi ko xayma ci 1 milliard yu tegal 350 millions sunu koppar. Ministre bi ñu dénk développement communautaire nag teewoon na fa yenn ci njiitu gox ba, maire ba ci boppam bu Tivaouane Peulh ne daan def kéem kattan bu opération de déguerpissement ñu daal di ko fay amal, liggéey ba aw ci yoon. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
2 kilomètre ak genn ñaari xal développement.
Mu ngoog, ñu jégalu ci qualité boobu lépp élément. Gannaaw ba ñu jógee Tivaouane Peulh, ñoom dem nañu sa Tëngéej. Foofee yeneen xibaar la ñu fa jox, moo di boulevard Maurice Guèye ba nga xam ne ña nga nekkoon ci defaraat ko, liggéey ba daañ ko wëyalaat ba noppi it. Canal ouest ba nga xam ne yàgg na fa lool, temps colon ya ñu ngi ko doon jéem a tëj, liggéey ba taxaw 2020 ba léegi. Nee nañu nag yàggatul dara, daañ dooraat ñaari liggéey yooyee, su ko defee mu daal di yemb. Mu di ak mbégte sa goxub Kumbam Lamba. Ay kàddu lay tukkee ci Samba Ndiobène Ka, ñu teewlu ko Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ci biir Rufisque ak Bargny, commune de Bargny, soo xaymaa tey luy tolloog 9 kilomètres defar, Promoville defar na ko ci biir ñaari villes yi. Am na njort nag ak linéaire bi nga xam ne mooy linéaire Maurice Guèye, avenue Maurice Guèye, te yéen ñëpp ngeen xam njëriñam ak importance am.
Ba tey ñuy jéggalu ci qualité boobu lépp élément, waaye mënoon ngeen ko bàyyi rek ñuy déglu Zik FM, ndax nag rajo bi si la bokk. Ñu waxtaanee autosuffisance alimentaire ci wàllu mbay mi ca diwaanu Kaolack. Benn projet la ñu tënk ko ci Paris Sénégal. Ñoom nag lañ si jublu moo di taxawu jigéen ñi, fexe ba kantanal leen, su ko defee nag ñoom ñu gën a gis seen bopp ci wàllum mbay mi, mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Loolee bu fekkee antu na, maanaam bay dundee gi nga xam ne moom la ñu bëgg fii ci réewum Sénégal dana antu. Ali Sané Nia mooy ni gisee coordonnateur bu projet ba, ay kàddoom.
Ali
Ali Sané Niang mooy coordonnateur projet bi nga xam ne lañ su jublu du lenn lu dul dooleel jigéen ñi, taxaw leen ngir nag mbay mi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def ñu gën koo yaatal, rawatina mbéyum dër bi. Su ko defee nag mbéy dundee gi nga xam ne moom la ñu yaakaar fii ci réewum Sénégal mën a doon dëgg gu mën a dëgg gu nu mën a teg baaraam. Lu tollu nag 12 hectare bi di périmètre bu nga xam ne dañ leen ko jagleel, waaye it wàllum solaire moom mooy tax ñu man ko rek, maanaam ñu man fa amal liggéey ba maanaam arrosé baax ñoom seen. Loolu yëpp nee nañu nag daañu ci taxaw, te lépp lu ñu si jublu moo di taxaw jigéen ñi, jigéen ñi mën a dem ba mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Ali Sané Niang, coordonnateur bu projet ba, bu fekkee jàppandi na. Dikkaat si sunu yeneen jotaay yu xibaar, dañu koy faral di wax, Simon Pierre Faye, wàllum mbay mi, jigéen ñi souvent seen problème moo di nekkoon accès à la terre, maanaam suuf si ñu mën see jot. Daanaka nag léegi ñu ngi leen ci gën a bàyyi xel.
Ñu ngi leen ciy gën a bàyyi xel parce que ñun li ñu baaxoo mooy góor ñi ñoo doon dem tool, ñoo doon moom suuf si, et cetera, et cetera. Mais léegi jamono dox na ba nga xam ne léegi yemale nañu góor ak jigéen. Bi ñu jógee ci jamonoy émancipation, ñu ngi ci léegi jamonoy égalité. Égalité boobu moo waral tey jii jigéen ñi au même titre que góor ñi war a mën a jot ci suuf si, parce que li góor mën a def, jigéen mën na ko def, d'autant plus que jigéen ñi mën nañoo toppatoo lu bari ci biir kër yi. Te tool, ñëpp xam nañ ko, mooy dundal dëkk, mooy dundal réew, mooy dundal njaboot, surtout rawatina ci kaw gi. Jigéen ñi nag bu ñu demee nag ba mën a am seen suufu bopp di ca béy, rawatina mbéyum dër, parce que projet bi la mu indi moo di ay forage yoo xam ne énergie solaire, énergie bi ñuy toggee courant bu ñuy toggee ci naaj wi, moom la ñuy moom lay doxee. Kon am na koom gu fa mën a génn, parce que at mi yëpp di nga mën a am ndox di ko roose, di mën a aar gàncax gi, di ko toppatoo ba mën cee jële dara. Boo ko fa jëlee ci tool yi, boo góobee nga dem jaay, jaay googu mën nga cee du wut dund, wala sax lenn ci dund li mën a jóge ci tool boobee ngay def, parce que soxlaatoo dem marché di ko fa jëli. Loolu ngay comprendre ci démarche projet yu mel ni yii, nguur gaa ngi ciy yëngatu bu baax a baax. Te politique bi léegi moo di na fexe na nit ñi am seen koomu bopp, maanaam bañ a dépendre ci yenn bor yi nga xam ne à la limite da leen di sonal. Donc man démarche bu may rafetlu la, mais ba léegi accompagnement bi également dañ cee war a taxaw, parce que genre projet yi dañu am diir boo xam ne dañ la naan projet bi diirub 5 at la, diirub 10 at, mais diiru projet bi bu demee ba jeex, après Jigéen ñooñu nan la ñuy def?
Ñu pérenniser ko. Accompagnement bi ci war.
Est-ce que soxlawuñu beneen xeetu taxawaay boo xam ne tam dina mën a tax ba ñu gën a dem? Mais l'idée toujours est-il que tant que ña nga foofu, ñoom nañu jàng pour ëllëg ñu mën a demal seen bopp. Projet bi ne fi, état bi ñëw ou pas, ñoom dinañu mën a continuer seen yëf. Mais souvent nag foofu la problème bi di nekk: bu projet ba dee rek, daanaka jigéen ña delluwaat ci tumuranke, te loolu nag defe naa dañ ko war a éviter.
Mamadou Fofana, autosuffisance alimentaire, jigéen ñi nee nañu ñu ngi ciy bay seen waar, ndax nag boo seetee ba na ci ay centres yu nga xam ne ay unité de transformation de nos produits locaux, saa su ne ñu ngi ko fiy gis. Donc ñooñu li si des kay moo di xanaa gunge bu ndaw rek, waaye ñoom yàgg nañu si te bay seen waar.
Oui, xam nga lépp question d'ambition la ak vision ak xam fan nañ bëgg a jóge ak fan nañ bëgg a jëm. Ñooñu, c'est à un niveau mun na wax micro boo xoolee, parce que ñoom ñooy ci benn bennal yi nga xam ne ñoom ñooy regroupé wu peut-être pour jàpp na ne war nañ dugal seen loxo ci wàllu mbay. D'abord, l'accès à la terre lu am solo la, ñu yombalal leen ko, parce que li ci ëpp fii ay étranger nañ koy jox, ñu fiy def agro business. Bu ko defee après jël li baax dem jaayi tugal, li des li ñu jéem a xool ñu ko bàyyee fii Sénégal. Et su boobaa contribuer wul ci luy indi autosuffisance alimentaire si suñu réew. Ñun ñoom li gën a duufal seen gafaga nañuy seet. Maintenant bu fekkee ne ci ñu entreprise yu ndaw ndawaan yii ñu nga xam ne ay jigéen ñoom ñoo ko taxawal, bëgg a sóobu ci mbay mi, lu am solo la. Maintenant am na ay défis yoo xam ne nag da ci am, mu di baykat bi la mu soxla mooy suuf, ndox ak naaj. Suuf ak naaj amul problème, mais ndox mi problème lay doon souvent ci li nga xam ne moom mooy baykat yi. Donc loolu war nañ ci bay seen waar de telle sorte que soxna yi dinañ mën a bay en temps plein, dinañ mën a bay ci waxtu bu mu leen neexee, ci anam yu mu leen neexee, mais tamit dina leen dimbali Pour nañu doon defee wala ni nga xam ne tàmm nañ ko di gis, mu di culture boo xam te ni dafa jëm ci culture de survie rek, agriculture de survie, dundal sa bopp, bay 3 mois, toog 9 mois xaar Yàlla. Loolu war nañ ko mën a dépasser. Loolu benn la. Beneen fànn bi moo di ne gis nga autosuffisance mënul am tant que nos hommes d'affaires là yu nekk autour justement de l'agriculture. Bu ma jëlee lu jëm ci wàllum ceeb bi soxna yi di wax, mu di ceeb padi bi, mais ceebu riz de la vallée la, ceeb bu baax la, ceeb la boo xam te ne nii tey war nañ li ñuy wax consommer local, ñu gën ci góorgóor. Mais loolu lan moo koy indi? Moo di ne ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo nekk ci mbirum ceeb bi, waruñ ñu jàpp ne rek dañuy dem jëli ji ceeb tugal ñëw indi duñu ko jaay. Ñooñu war nañ leen teg ay conditions yoo xam te ne nii, mais dinañu mën a may ñun suñu autosuffisance en riz ñu mën ko am. Mooy lan? Mooy ñu exiger leen ñu investir sur la chaîne de valeur, parce que su boobaa da ngay créer valeur ajoutée, et boo créer valeur ajoutée, mais forcément tu crées de l'emploi. Parce que tamit il faut ñu jëm foofu noonu, il faut ñu gën a nekk ay investisseurs que homme nekk ay homme d'affaires yoo xam ne da ngay jëli ceeb indi jaay, boo paree jël sa bénéfice def sa poche. Mais loolu mënul doxal secteur te mënul ñu dimbali ci lu ñu tuddee li nga xam te ne ni moom mooy autosuffisance. Bu dul loolu, li fi am moom mooy les agro business, et ñooñu li ci ëpp ay tugal nañ nekk fii, nañuy ñëw di fi baywaat, bu ñu paree jël ko yëf ya dem tugal jaay, bu ñu paree jël ko par nga def seen poche.
Ñu wutali sa benn dëkk ñaari gaar foofee de waa ADPME di wundu agence de développement encadrement des petites et moyennes entreprises. Ñoom nag jot nañu fa taxaw, gunge nañu, accompagner, tàggat lu toll ci 100 ci ay ndaw. Tàggat nañ leen ci rek wàllum politique de formation, accompagnement des jeunes jëm ci wàllum entrepreneuriat. Lépp nag nekk ci wàccaayu conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne dees na ko xaarandi foofee sa cité du rail. ADPME nag démb am nañu am ndaje ngir nag loolee ñu jotoon liggéey ak ndaw yi, ñu daal di am restitution bi. Directeur général ba Idriss Diabira, ay kàddoom ñu teewlu ko Pierre Claver Pouy.
Dafa jëm si jéem a yokk mën a gestion, gérer suñu yorin suñu entreprise yi, te yorin boo xam ni fu ñu ko jëmalee mooy xale yi ak jigéen yi. ADPME am ci liggéey bu mu def avant ñu door liggéey bi, mooy maanaam ràññee 40 entreprise ci région Ziguinchor, plus particulièrement région département Bignona ak Ziguinchor. Entreprise yooyu nag dañ leen gunge pour ñu xam lan naka la ñuy yoree xaalis, naka la ñuy yoree entreprise, naka la ñuy transformer tamit. Te loolu defe naa liggéey bi liggéey nañ ci 6 weer, te résultat bi mooy tey ñëw clôturer projet bi. Ma rafetlu lool si résultat bu ñu ci jëlee, parce que ñoom ñi ci jot formation nee nañu ku nekk gis na si boppam.
ADPME sa diwaanu Ziguinchor jàppale na ko lu mu gàtt gàtt 500 ci ay entreprise sénégalaise, bokk na ca 40 yu nekk ci diwaanu Ziguinchor. Jot nañu leen a gunge ci diiru ko 6 weer. Nguurug Sénégal moo def lu nu mel, jaarale ko ci agence bu nu mel. Mamadou Fofana, loolee sa diwaanu Ziguinchor la woon. Entreprise yi ak na gunge ga ca war waa 550 préférence nationale, ñu ngay xam ne kon nag ñoom seen bëgg-bëgg moo di commande publique bi ñu gëstu leen si ngir lu gën loolee dina bokk si leen gën a may doole ñoom secteur privé bi.
Oui, man xam nga chaque fois dama koy wax parce que patriotisme national dafa am, te lu koy gën a sukkat moom mooy suñu entreprise yi nga xam ne ay sénégalais ñoom ñoo ko moom.
plateau bi
Ñu gën leen di leen dimbali ci ay marché yoo xam te ne nii dina tax dinañ gën a mën a contribuer économiquement, mais également contribuer en termes d'emploi, contribuer ci lu baree baree bare. Parce que tey boo ko deful, est-ce que xam nga gis nga fii nii benn sénégalais bu fi bëggee concurrence ci loo xam te ne nii tubaab yi dañ ci ne, wala yeneen nationalité dañ fi nekk, mais ñoom ci seen biir dañuy passante le mot. Muy lan? Man bu ma amoon tey financement boo xam te ne nii dama ko jëmale ci benn fànn boo xam ne li ci ëpp concurrence bi dafa nekk, mais on a des difficultés. Da ngay dem banque, waaja woo banque ba ne waaji bu leen ko jox financement parce que ñun lay concurrence.
Kay.
Waaw, mais kooku secteur privé national boobu nan la mën a doxee? Loolu problème la, parce que bu fekkee ki ngay concurrencer Banque moom moo ci nekk, ñoo la war a lebal. Assurance ñoom ñoo ca nekk. Leneen ak leneen ñoom ñoo ci dugal seen xaalis. Mais ñooñu seeni doom ni ñuy gën a favoriser. Loolu moo am secteur ciment bi, loolu la ñuy dund. Loolu moom moo am ci secteur banque, assurance. Ñun Sénégal moom amuñu dara. Ñun xam nga lan nañ mën sawaay nekk ci yenn yu ndaw ndawaan yi, investir ci ce qu'on appelle les services et autres. Bu weesoo loolu, sénégalais yi nekkuñu ci loo xam te ne nii ak ay monnaie cash ak xawma xeet yooyu noonu. Te ña ca nekkoon sax dindi nañ leen ci. Léegi ña ca nekk tubaab yi la ak ay américains. Mais tu t'imagines, loolu mënul doxal réew. Beneen bi, mënuñu ne patronat daf fi bëgg a nekk, mais ay nit ñoo xam te ni 25 ans nga nekk ko ci poste di ko jiite. Mais loolu tamit problème la, parce que 25 ans, est-ce que kooku ban taxawaay la fi am? Ñun la fi nekkal, secteur privé national Sénégal, wala tubaab yi la fi nekkal? Est-ce que tey jii nii soxlawuñu yeneen sénégalais yoo xam ne dañuy taxaw pour di laaj seen cër ci réew mi? Te loolu moom mooy dëgg. Mais foofu tamit benn dinaa ko ci dolli xalaat ci ñii nga xam te ne nii ñoom ñoo nekk ci secteur privé national. Ñoom it bu ñu leen joxee ay marché, nañ koy jaarale yoon, parce que tamit loolu problème mu sénégalais la. Da ngay jël marché jox leen ko, ñu dem def ca la leen neex, ñëw toog. Su boobaa du encourager tamit état mu di leen dimbali, parce que loolu problème la boo xam ne ñoom dañ koy dund. Da ngay jël fii à la décharge de l'état bien sûr projet jox ko ab sénégalais, mais mu dem def ca la ko neex.
Un mois liggéey ba taxaw.
Ñëw toog. Mais loolu tamit problème la. Bu ñu bëggee ñu leen di dimbali, ñoom it nañuy jaarale mbir yi yoon. Bu ñu la joxee projet loo xam ne say nawle nga ko bokkal, ñu mënoon leen ko jox, ñu bàyyi ko jox leen ko, nga war a liggéeyal sa askan, mais nga seet.
Surtout boo xëccoo bañ jox la ko.
Vraiment.
Voilà, Simon, leneen mën nañ waxtaanee leneen sa Thiès. Xam nga ne ndajam conseil décentralisé bi ñu ngi ko fay xaarandi. Loolee su ma jumul ëllëg lay doon. Président Macky Sall tey jii, waaye nag ay ndaw démb dañu génne di wax ni bu ñëwee ñu ngi xaar ci moom ci discours am mu wax ci nu ñuy relancer waat chemin de fer bi. Benn yenn ci ay entreprise yu ñu tëj sa Thiès ba noppi it bëgg nañu ubbi ko ndax ndaw ñi am tam xëy.
Ndaw ñooñ, Mambay, wax nañ dëgg, wax nañ dëgg, parce que ci occasion yi la ñuy mën a profiter peut-être pour wax ñu mën leen a dégg. Mais man damay jàpp ne ab pàttali la ci njiitu réew mi, parce que bu ñu fàttalikoo 2014 demoon na foofu jiite fa conseil des ministres décentralisé comme bu mu fay def suba. Donc conseil des ministres boobu aussi également, conclusion yan ca jàppoon ñu ngi fii ba léegi. C'est vrai que am na yoo xam ne commencé na jóg, école d'aviation bi ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp xëy na réalisation yi commencé na. Leneen loo xam ne peut-être ñu ngi koy séentu xëy na dina ñëw, mais lii yëpp ci ab pàttali la goo xam ne dañ lay ne Thiès sonn na. Thiès luñ ko xamee woon chemin de fer. Chemin de fer bi tey jii dee na. Dee na ci boo duggee biir chemin de fer ak nañu ko xamoon ay jamono, da ngay dugg ca buntu machine yi commencé laa tànkal. Mais tey jii boo demee biir chemin de fer, comme cimetière.
Thiès kay sonn daa dee.
Dafa dee, dafa dee. Loolu rek, chemin de fer boobu doon dundal Thiès, nekkoon mandarga Thiès, boobu dafa dee tey jii. Jéem nañ ci lu ne, wax nañ ci comme Sonacos, redressement, restructuration, 20 milliards fii, ay locomotive indi nañ fi sax ay sud-africains pour ñu ñëw peut-être dimbali ñu ci ay locomotive. Tudd nañ fi waa Canada, tudd nañ fi waa Belgique ñoo xam ne ñëw nañu visite de prospection pour xool ñoom également lan lañ ci mën, parce que yëf yi intéressé na leen, mais ba léegi xamuñu. Donc mi ngi noonu. Thiès lan lañ ko xamee woon? NSTS. NSTS demoon ba tëj complètement. Am na le même entrepreneur mi ngi jéemaat góorgóorlu, mais loolu tamit lu ko nguur gi digoon la ca conseil des ministres bu 2014. D'ailleurs ci jamonoy coupe du monde bi ak coupe d'Afrique bi, surtout coupe du monde bi mujjee, ñu ngi doon defar ay maillot pour mën cee génn. Ça veut dire que am na benn relance bu timide, mais demewul noonu. Thiès daal ci gàttal dafa dee ci côté industrie ak ci côté yooyu. Donc conseil des ministres bi peut-être xëy na ab jéego lay doon pour mën a sampaat, mais est-ce que tamit du doon naxe mbaay, parce que ñu ngi toll ci contexte électoral? On verra bien.
Voilà, mais man fa laa bëggoon embrayer sax, parce que élément bi jàll. Gars yi, xam nga lan nañu war a bàyyi. Macky Sall day dem fenn, ñu commencé ku nekk di yëngu, structure yi di yëngu, di dóor, di gëmloo nit ñi ne woy dañuy liggéey.
Thiès, ñaata petites et moyennes entreprises ñoom ñoo fa nekk? Xamuñu ne sax ne ADEPME bi existé na. Yéen ngeen toog ba à la veille bi nga xam ne président dafa war a ñëw, ngeen ut si seeni nit, maquillé leen, dajale leen, ne leen woy dañuy former nit ñi, dañ leen di dimbali pour parce que ay entreprise ngeen. Waaw, ñaata entreprise yu ndaw ndawaan yu diggu doom yoo xam ne ñi ngi fa tey laati gaaf nañ ba faatu parce que gisuñu, yëguñu sax existence su ADEPME. Ngeen toog ba Macky Sall ñëw ci ngeen di jekk-jekkal ay tali, yenn structures yi commencé Fu ne ku nekk di wane boppam.
Ku ne di wane boppam.
Yenn xeetu dóor yooyu nañu war a arrêté. Gis nga fii dee leen wax Macky Sall dëgg. Bu yëf yi doxut, nee leen ko doxul parce que lii moo fi manqué, lee moo fi manqué. Mais parce que day ñëw rek ku nekk gaañ dajale say kaake ak say ñetti nit, dajale leen ci salle climatisée, ne leen woote leen, ne leen wëy wan leen président ne ñun dañuy liggéey. Tous ADM liggéeylu ko fële ca Thiès. Nañ dem defi reportage foofu noonu ñu xool.
Yàlla bëri na sutura. Ñu des di fàttaliku génne kàdduna Cheikh Anta Diop mi ñu duppee daara ju kawe ji 37 at démb. Borom xam-xam la, nekkoon kàngam ci arène politique bi. Université Cheikh Anta Diop muy étudiants yi sa département bi histoire jëmmal nañu li nga xam ne moo di bëccëg bi, bés bi ñu ko doon fàttaliku ak génn àddunaam. Seen bëgg-bëgg moo di programme bu yees bu ñuy tëgg ñu dugal ci njàngaleem Cheikh Anta Diop. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Bu fekkente ne ni lu ëpp ci étudiants yi xamuñu ci Cheikh Anta lu mooy ki créé carbone 14, ñile nekk ci département histoire bu université bu Dakar xam ci moom lu bari.
Gëstukat bu mag a mag la woon bu nga xamante ni apporté na lu bëree bëri ci Afrique. Afrique mën a booloo di xàccandoo di dóorandoo pour que ñu mën a jëm ci développement. Am na lu bëri lu ñu xam ci wàllum histoire, ci wàllum culture Afrique. Cheikh Anta Diop moo ko permettre ñu xam ko à travers lu mu bind, à travers ay wax yu mu fi bàyyi.
Mu dib historien, anthropologue, homme politique, waaye teewul ay liggéeyam ñu bëri ci élèves yi niki noonu ci étudiants yi xamuñu ko, ñi leen di ko ñaawlu.
Dañaa war a woon kan mooy Cheikh Anta Diop, si lan la liggéey, si lu mu liggéey, lan la ne jeunesse bi jël leen lii nii ngeen exploité ko.
Jot na nag ñu gën ko jëmmal, gën ko valoriser. Découverte ak recherche yu mu def loolu noonu mën na motiver jeunes yi, mën na leen inspirer à ce que yeneen Cheikh Anta Diop mën a judduwaat.
Étudiants yi lee di sàkku ñu dugal xam-xamam waaye sax ay liggéeyam ci njàng meeg njàngale mi.
Il faut que ñu jàngalee ko xale yi. Doo xaar ba nga ñëw université wala lycée nga nekk terminal ñu lay soog a wax kan mooy Cheikh Anta Diop.
War nañ ko mën a rectifier pour changer programme bi, dugal ci jàngaleem Cheikh Anta Diop.
Ñi la kon di sàkku ci jëwriñ yi gàlloo njàng mu diggu doomu bi ak bu kawe bi ñu taxaw ci lu ni mel.
Wàllum jàng mi la ñuy desandi. Cantine scolaire noonu la ñu ko tuddee, nee ñu dañu ko yaatal ci yeneen douane yeex gox yeex gox goxaan yi. Bi la yoon du yem ci l'école yi rek, ndax na mën nañu ko dugal ci daara yi, maanaam école coranique yi. Recensement bi daanaka door na bu ñu sukkandikoo ci waa ministère bi ñu dénk wàllum jàng mi. Tidiane Diallo moo teewoon ndaje ma ñu sa woote woon.
Cantine scolaire yi dañu koy élargir fépp ci réew mi ngir ñu mun a maintenir xale yi ci école yi. Lii la daal moo nekk bëgg-bëgg kilifa yi.
Ku ñu ànd di waxtaan, ñuy gunge nguur gi ci li mu bëgg def ne xale yi fa ñu nekk di jàng ñu mun leen fay mun a jàppale, di leen jox ñu lekk. Xam nga xale su lekkee xelam day dal, mu mun a am talu suivre la lañ koy jàngal. Xale bu lekkee wér-gu-yaramam day gën a baax, mu gën a tal donc njàng mañ koy jàngal. Parce que yemuñ rek ci jox muy lekk, dañuy toppatoo aussi la muy lekk, qualité ba, nutrition bi.
Am nañu tamit benn programme présidentiel ngir ñu dugal tamit daara yi ci mbir mi.
Waxtaan bi pour vraiment am situation nationale bi la, def diagnostic ak yokk suñu loxo, planifier intervention yi fii ak 4 at. Dañoo bëgg ñu am couverture nationale, maanaam fexe ba gox-goxaat yépp ñu mën a jot ci lii ñuy def.
Daara yi nag bokk nañ ci.
Daara yi tamit, solos mbir mi tamit mooy lu yees, maanaam daara yi xam ngeen ne ci ministère de l'éducation léegi lañ leen boole.
Kaddu yooyu la mu ngi koy yëkkati ci benn atelier d'évaluation et d'élaboration te partenaires yi teewoon ci ndaje bi.
Da ngay mos bi.
Waaw.
Après nga jox.
Ci bëgg a wax mooy gis naa ministre de l'éducation nee na ñu ngi xoolaat curricula bi nga xam ne moom la ñuy jàngee au Sénégal. Ñu ngi ci réforme bi war, ñu ngi ko tàmbali nañ ko, et loolu c'est important. Xam nga tamit nañu xamante dëgg, ñun ñëpp xam nañ ne sa waay suñu njàng mii ñuy njàng Sénégal amul njëriñ. C'est ça la vérité. Suñu Cheikh Anta Diop yi boo ko laajoon bo xale yi xamuñu ko, mais ñii nañu war a promouvoir, jàngal ko xale yi ñu am ci xam-xam. Ñii ay fierté Afrique nañ, ay enseignants chercheurs nekk fii découvrir fi, def fi jaloore carbone 14, dégg nga. Donc ñooñu ay professeur Souleymane Mboup découvrir VIH 2, ñun loolu nañ war a jàng parce que loolu moom mooy suñu njëriñ. Suñuy xale il faut ñuy def ci ñoom Lay tax ñuy am fierté nekk ay Sénégalais, di am fierté aussi pour niroog ñooñu. C'est important, mais mun ñu leen jox exemple ay Antoine Saint-Exupéry, bëgg leen jox exemple ay Hitler, bëgg leen jox exemple ay De Gaulle, dégg nga, ay gouverneurs yu ñëw fii jàpp suñu maam yi di leen takk ak yooyu. Loolu mënul ñu jox xale yi loolu ci ay exemple. Donc c'est important curricula bi ñu xoolaat ko, xool nuñ ko gàttalee, jàngal leen suñu ñi nga xam ne ay fierté Sénégal nañ nekk ay sommité mondial, nekk ñoo xam te ne nii dañ leen a reconnaître ci seen xam-xam, ci seen xarañte. Loolu lay day tax suñuy doom yi di gën a jëm ci li nga xam te ne nii muy tendre vers l'excellence et la perfection. Mais buñ ko deful aussi dañuy am problème. Ba pare teel a dagg mbir yi, xale yi ñu dugal leen ci ay collège de métier, ñu dem jàngi métier, ñi ci des ni dem ci tendre vers l'excellence. Bu ko defee ñoom mën nañ jiite ay administration ñoom seen.
Jaajëf. Wàllum napp mi la ñuy waxtaanee ci jamonoy seddaay bi ñu nekk. Terewul nag lu mu sedd sedd, mool yi dañuy tëmb wutali biir géej sa Kayar, département bu Thiès. Loolee la ñu fa nemmeeku, mool yaa ngay tëmb biir géej ba léegi ngir na wuti ji jën. Fa ñu daan yegg nag, fa ñu daan dem fu jege ngir am jën yu bari, daanaka léegi da ngay dem bu sa biir te nag jën sax du fa amati. La ko waral du leen lu suñu géej gi nga xam ne yulli nañu ko ba noppi. Reportage Fatou Mbaye Diop, Papis Bodian.
Quai de pêche bu Kayar, nappkat yi nekk nag en activité ngir fexe ba seen gaal mën a daw na mu waree. Seddaay bi yi leen nappkat di jànkonte ndax moom boole ci sacrifice.
Ah, xanaa maintien ko lekk, waaw, ak sant Yàlla rek. Waaw, géej moom wax dëgg Yàlla daa métti ak seddaay bi nii.
Metti na lool, waaye mu mel ni dem na ba nekk ab habitude.
Jafe-jafe rek, jafe-jafe rek ak ñàkk pexe rek, loolu kese la, jafe-jafe ak ñàkk pexe.
Ay fan ci géej gi wala sax ay ayube sax lu teg ngir nag jàkkaarloo seddaayu géej gi. Loolu yëpp lu ko waral bokk na ci nu ñuy caxat-caxatee suñu géej gi.
Am 2 fan soog a ñëw. Waaw, bato yi ni si géej gi daal moom il faut que ñu jàppale ne bu daan dem 3 waxtu nga daan 3 waxtu ñëw, léegi da ngaa fanaan si géej gi 2 fan doog a am, doog a li nga andi du am solo. Soog a ñëw ñëpp ak seddaay bi, waaw.
Am nañu sax ay tenue yu ñu sol ngir xeex lii di seddaay bi, waaye nag yenn saay du ci mën dara.
Xanaa baas yi la ñuy sol ay yéreem. Tàngaay yaram la, waaw, dañuy xoos gaal yi moo tax. Mais waaye seddaay moom dañ koy maintien moom.
Ñoom li ñu jàpp rek ne mën naa xeex seddaay bi rek mooy courage bi ñu am ak détermination bi.
Mu ngoog Simon, mool yi fa ñu daan dem ngir am jën mu noppale woon lool si ñoom, du ñu réer, du ñu si gaañu. Tey jii mënatuñ fa dem amati jën, ndax faw ñu dem ba sa biir def fay bés yu ay fan yu gën a yàgg, ndax géej gi amatul jën.
Di leen nuyu, di leen sargal, di leen nuyu, di leen sargal, parce que bu dul woon ñoom suñu boolu añ yi dañu wét. Waaw, ndawal bañ ca soxla duñ ko am. Jamono nag métti na ci jamono ji parce que sedd la ñuy dund. Gis nañ ko, ñu ngi ci. Boo demee nag ba biir géej ci la gën a méttee. Te gis nga ci biir reportage bi, soxna Fatou Laye nee na la yenn saa yére yañ ca war a demee sax def leen di jafe. Ça veut dire que bëgg nañu ay bâche la ñuy obligé di sol, bëgg nañu tekki, bëgg nañu am koom, bëgg nañu dimbali askan wi, ndax gëm nañu seeni métier moom la ñu am te dañ leen cee war a dimbali. Mais ndimbal googee dafa fekk tam mu tumuranke. Lu ko tumurankoo loo mooy gaal yi nga xam ne dañuy dem ci géej gi, raxas suñu géej gi yépp, jën ya fa nekk yépp ñu yóbbu. Ñii nga xam ne boo defoon 2-3 kilomètres nga am jën yu doy nga dëppaat, mënatuñ ko. Il faut nga dem en haute mer, te yooyu yëpp ak risques yi am, surtout sedd bi ak ngelaw li nga xam ne barki démb ak démb rek météo mu ngi ko doon wax, dafay gën a jafe ci ñoom, ay risque la. Nappkat yi sonn nañu, nappkat yi nañ leen dimbali. Nappkat yi tam yàgg nañ ko wax, liñ fi yàgg coow ci biir réew mi mooy licence de pêche yi nga xam ne ñu ngi koy jox ay bateau yuy jóge bitim réew, wala boog di ko def ci turu ay nit ñoo xam ne ay doomu Sénégal lañu, te boo fekk waa bitim réew la ñuy liggéeyal. Loolu tamit problème la. Repos biologique bi gars yi yàgg nañ ko wax, mais je pense que le véritable problème mooy gaal yi nga xam ne day ñëw raxas sunu géej gi yóbbu, jël la fa nekk yépp, bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci tefes gi di dund ci jën bi di tumuranke. Gàcce ngaalaa ma nappkat yi, sa mbokki lébu yi surtout, nga xam ne wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu.
Kenn amu seen fay. Ñu waxtaanee front social bi nga xam ne jamono ji waa coalition And Gueusseum, intercoalition ba ci boppam fa mu nekk nii dañu fas yéene gësëmati. 16 fan lañ joxante dig daje ci diwaanu Fatick. Doxub ñaxtu national la ñu wootee. Nee nañu nag lii dafa bokk seen fukkeelu plan d'action bi nga xam ne nii si la ñu nekk. Njiit la di Sidiya Ndiaye, moom nag andi na ci ay leeral. Nee na nag li ko waral du leen lu dul nguur gi nga xam ne mi ngi tëw a saafara seen boolu jàmbat li nga xam ne ñu ngi ko enu ay kàddoom.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Nañu gën a dëgëral mouvement bi, parce que bu ñu ko dëgërul nag, état bi dafa mel ni dafa tëb wala dafa tële. Mais donc ñun loolu mënuñu ko seetaan. Bu ñu jëlee avis yëpp ak régions yi tamit, ñu ngi remonter les informations. Lu ñu gën a mën a def muy action d'éclat, bu dee loolu lañ bëgg, maanaam wàcc ci mbedd bi, dinañ ko def. Dinañ ko def, wàcc ci mbedd bi comme ñëpp, taal ay pneu, def lu kii. Mais je crois que bu boobaa dinañu dëgg. Comme ñoom dañoo gumba, dañoo tële, mais dinañ gis ne Inter Sénégal amul vraiment, am na moyen d'action yoo xamante ne war na ko permettre ñu régler problème rapidement nu mu gën a gaawee. Le 16 février, marche nationale. Donc fu mu nekk nii, action terrain yi la ñuy def comme état loolu la xam. Ñun tam nag dañuy déployer ji loolu nag askan bi na ko xamee noonu. Lii dañuy yëglu rek, dañuy yëglu, waaye camarade Rufisque moom décidé nañ, en tout cas ñoom jox nañ signal bi.
Jaajëf le sage de la maison, jaajëf waaye rédaction baa ngi lay xaar.
Jërëjëf Mame Mbaye.
Ñu koy jaajëfal le pertinent Mamadou Fofana ci kanam tës.
Sidiya Ndiaye mi tamit jëm na mag de.
Xamoon naa ne il faut.